Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Imam Alioune Badara Ndao bërki démb la génn àdduna, mais am na coow loo xamante ni judduwaat na ci, te sëñ Moussa Dramé Yàlla kese dana ko ci leeral. Gis nañ ba imam demee fa nga xamante ni moom mooy tribunal, sëñ Moussa Dramé génnoon wax ay wax ba waxoon na sax daan ne président Macky Sall na génn jéggalu ki nga xamante ni moom mooy imam Alioune Badara Ndao, baalu ko àq. Vidéo boobu danañ leen ko tegalaat. Mais maire bi nga xamante ni toog na ci fenêtre bi, Sénégalais yi kenn ku nekk di ko analyser nu mu la neexee. Sëñ Moussa Dramé nee na ma tey dinaa la wax maire bi fan la jaar ba toog ci fenêtre bi. Fii ak fii ak fii la maire bi jaar ba nekk ci fenêtre bi. Mbokk yi, tey danañ waxtaanee li xew ci réew mi, danañ waxtaanee njariñ, mais laata loolu dañu bàyyi sëñ Moussa Dramé Yàlla kese mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Moustapha, ñoo ngi lay ziare.
Alhamdulilahi rabbil alamin, hamdan kasiran tayiban mubarakan fii, hamdan yuwasi nihmatu alayna bi islami wa arsala ilayna afdal rasuli wa jaxalna min xayri ummatin uxrijat linnaasi, wasalaatu wasalaamu ala xayri albariyati wa alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu alayna wa alaykum wa ala jamii al muslimin. Yadmahun rafatuhu wa rahmatuhu wa lutfuhu bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg gannaaw bu ñu ne ñu seetaan ñëpp ba leen fu waay nekk dañuy suivre di jox sa wàccuwaay. Ñu ngi ñaanal tafadal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Imaam Alioune Badara Ndao, ñu gis ne bi ñu ko yóbbee tribunal doon nga génn saa su nekk di ko défendre. Bi mu génnee àdduna, ñuy xaar sëñ Moussa Dramé Yàlla kese génn wax, nga def silence. Mais ñu jékki-jékki tamit ba tey nga ne faaw ma génn leeral. Tey bëggoon nañoo xam mbir mi nan la demee, parce que gis nañ ay analyses yu ci am ci ay nit, ba am na ñoo xamante ni sax tey làq nañ leen jant bi, ñu nga ca kaso ba. Mais mbirum imam Alioune Badara Ndao.
Alaaji dégg, suñu waxtaan tey dafa aju dal, aju teey, ba ci ki ñu seetaan foofu mu am, ba ki ñu seetaan foofu mu am ak dégg-dégg. Xam naa ne nag mbiru Imam Badara Ndao dafa am ñetti pàcc yu ci am. Gannaaw bu ñu waxee nit ñi ñu ragal Yàlla ci ab kilifa gu génn àdduna, dinañu waxtaan ci mbiru état. Bu fekkee am na ci responsabilité, daañ ko wax. Daañu wax tamit ci jullit bu nekk ban responsabilité la am ci diggante état ak imam. Ma dalee ko ci wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dafa am solo ko jiitu. Yàlla subhanahu wa taala dafa ne wala nabluwannakum. Waaw gi rek, waaw gi. Grammaire, ñi jàng grammaire dañuy wax ne giñ la. Mooy Yàlla dafa am lu ko intérêt ko toll subhanahu wa taala. Bind asamaan ak suuf ci 7 fan. Fi ci tëtti ayaamin summa stawa alal arsh. Kooku mu ne moom mu bëgg wax ak wax giñ ne wala wa la jëfandikoo wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi wal juu'i. Muy maanaam muy bëgg wax ne giñ naa ne, giñ naa ne dina am ñeenti yëf ba juróom yoo xam ne nii dana gaar seen kanam kenn ku ne ci yéen. Bu mu waxee ñàkk wax lépp, waaye bi ci gën a intéressé mooy bi wàcc kere ci kaw jullit ñi, mooy bi nga xam ne mooy nit génn àdduna. Mu ne qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maanaam bi mu waxee juróom yëpp, bi ci gën a intéressé mooy nit génn àdduna. Mu ne qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ko génn àdduna loolu la ñu wax. Ko toll ni Imaam Alioune Badara Ndao génn àdduna, ñu koy jaale mboolem ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax na nit ñi foo ñu ragal Yàlla. Sénégal yi ragal ñu Yàlla mukk ci kër àdduna. Dafa am loo xam ne day métti ci ki ñàkk ba pare moom it dina ko teg feebar. Ne ma lan la?
Mooy lan?
Bu fekkee ni dafa génn àdduna, amoo benn wax ju dafa joo waxtu ci moom lu dul jël ay tuuma di teg ci kaw njaboot gi, wala di teg ci kaw kilifa gi. Alaa dégg, ñi ñàkk dañu am naqaru ki dem, am naqaru kàddu yi ñuy dégg. Kon nit ñi war nañoo fexe nit ku nit koo xam ne génn àdduna, ñu bàyyi xel lool ci kàddu yi ñu teg ci kawam. Njaboot gi di ko dégg. Imaam Alioune Badara Ndao génn na àdduna. Ñun ñëpp ñu war a ñaan Yàlla ci anam bi mu génnee àdduna, ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla tënku ci ba génn àdduna. Ci.
Ci njub, ci ragal Yàlla, ci alxuraan ak sunna. Bu loolu passé, Imaam Alioune Badara Ndao, mboolem jamaa islamique wala jamono bu daari alxuraan di am Kaolack, boo déggee ni Imaam Alioune Badara Ndao dana teew ca jamaa boobu rek, yow ñëpp dañu bëgg a dem pour déglu ko, ndax fasaxa gi ko Yàlla may ak xikma bi ko Yàlla may ak xam-xam bi nekk ci dënn bi. Moo tax kere bi mu génnee àdduna, am na sax kenn koo xam ne dégg naa moom bi mu ko déggee dafa tëju, ndax yaakaar naa ne attanut loolu ci maanaam bett gi ko Yàlla bett ci jël ruuxu Imaam Alioune Badara Ndao. Waaye buñ demee ba ku toll Imaam Alioune Badara Ndao génn àdduna, nga war a xam ne fi ñu toll nii doomu aadama warut ragal dee. Na ñëpp préparé dem barsàq tëdd. Barsàq dana neex de. Barsàq boo am Imaam Alioune Badara Ndao, am Sidy Lamine Niass, am Oustaz Samba Diallo, képp ku ne war ngaa takk say bagage fexe dem fa, neex na trop. Moo tax heureusement malaayka du moy ndigalu Borom subhaanahu wa taala. Waaye bu fekkoon ne malaayka bërëb la boo xam ne dafa mel ni àdduna, xam ay nit ñuy dogal, takk der yu dogal, léeg-léeg ñu def lu neexu doomu aadama. Bu doon loolu kon bi barsàq moom malaaka bu fa defati njumte ci waxin, ñett ñi dañ taxaw teg la ci yoon wala ñeenti ñi. Mu ngi Imaam Alioune Badara Ndao, Sidy Lamine Niass, Oustaz Samba Diallo. Suuf nag wan na, man ci suma gis-gis suuf wan na ku ne. Waaye daal ñii mu wan moom ci at yi ñu nekk moom gëñ na wan ni mel. Sidy Lamine Niass, Oustaz Samba Diallo, ci mboolem fànn xam-xam yi mu maîtriser ko. Ak ku toll Imaam Alioune Badara Ndao.
Ñoom ñëpp Saalum lañ dëkk.
Ñëpp dëkk Saalum. Te ñun Saalum Saalum yi, waaye gi singali nañu de, malakul mawt singali nañu de. Waaw.
Saalum de ak doole.
Dugg na Saalum ak doole. Jël fa kilifa yi ñu gën a yaakaar nag. Imaam Alioune Badara Ndao amul kenn ku jàng alquran Kaolack wala ci région de Kaolack te yaakaaroo ko mu taxawu la. Ci bu amee njumte bu am dal ci kaw taalibe ba yoon bëgg ñëw sa Imaam Alioune Badara Ndao moo ñëw taxaw. Ñu ngi mujj dajee ngaan ca kaw. Ngaan seer ca kaw. Ci benn daara boo xam ne daara la ci suñ daara yi, daara la ci suñ daara waajur yi. Bi préfet jamonoy coronavirus bi. Bi préfet ne nañ tëj daara yi. Ba am xale yu mu jàppoon. Am daara jum singule nañ ko tëj. Man ma demoon ca. Keroog fa laa dajeeg Imaam Alioune Badara Ndao. Te du daaraam de. Te xale duñ xelem de. Waaye jóg na taxaw comme l'islam si ko l'islam jëm mu jóg taxaw défendre ko. Kooku nag tey moo génn àdduna. Kaamilu alquran génn àdduna.
Wallaay bibliothèque bu rëy dem na.
Borom balaaxa moo génn àdduna. Borom mantiq moo génn àdduna. Borom sunna moo génn àdduna. Borom fiq moo génn àdduna. Xaafisul quran moo génn àdduna.
Gis nañ la tamit nga dem ca dëj ba jaale ji leen, mais avant loolu am na vidéo boo fi defoon ne président na génn baalu imam Alioune Badara Ndao.
Boobu ci kanam laa bëgg Medoune tegal moo ko askan si ko, ndax dafa am lu ko jiitu. Li ko jiitu mooy Imam Alioune Badara Ndao dafa dem kaso génn. Am ay jafe-jafe yu mu dund ci kaso gi. Mu di ko wax pendant 2 ans, Sénégal yi bàyyi ci xel. Ba tey ndok am nit ñi doo ko bàyyi xel ci wax ji. Moo tax ku fi nekk rek bàyyi xel ne Sénégal yi bàyyiwuñ la xel de, boo dee dañoo doog a bàyyi xel. Koo mën a dox gars yi amuñ sa jot. Moo tax looy jëf jëf ko ngir Yàlla. Looy wax wax ko ngir Yàlla. Waaye lu jiitu loolu, Imaam Alioune Badara Ndao am na fu mu jaar ak état. Moo tax état war di teey, war di xool boppam. Rawatina gouvernement bi nekk fi muy gouvernement Macky Sall. Am na loo xam ne njumte la boo xam ne dañ ko jubanti. Njumte gi mooy dafa bëri ñu naan Imaam Alioune Badara te laa ci mujj a wax te am loo xam ne du ñàkk leer, da ngay dégg ku taxaw ne état moo ko rey. Subhanallah. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla ci li ñuy wax. Nañu bàyyi képp ku génn àdduna te mosu jaar ci loxo état ñu ne état la rey. Mbokk yi, Yàlla waxoon nañu bu yàgg nañu dee gune dana am sabab. Bu Yàlla sababee dee ci nit, nañu ànd ak dal, ànd ak ragal Yàlla. Te xam na loo xam ne Yàlla rek moo ko mën a leeral. Walaa gi dégg Imaam Alioune Badara Ndao dafa toog këram. Li sabab bu génn àdduna gi laa lay wax. Du état.
Kon lan la?
État rey ko de. Xam nga dafa bëri ñoo xam ne dañoo contre état. Ba bëgguñuy dégg benn wax ju positif ci état. Loolu nag nit ku gëmul Yàlla moo koy def. Boo gëmee Yàlla, bu amee wax ju tege ci sa kaw, donte contre nga état, nga nangu ko. Bu dee safara tamit nga nangu ko. Loolu mooy gëm Yàlla.
Ñu bëri na fi ne amatuñ ko. Dañu bëgg lu jóg lu su safaan rek ñu ko teg ko ci kaw état. Demee noonu. Kenn gënul may contre état man. Waaye kenn mënul fexe nag ba ma sosal état ci lu dëgg. Dama expliquer as lëf loo xam ne tey doo ko leer. Imam Alioune Badara, dans 15 jours ci gannaaw, dafa am ci soxnaam yi kenn muy ñetteelu soxna si boo xam ne dafa jékki-jékki génn këram, dafa jékki-jékki benn jour gis benn jaan ju mag ci biir kër gi. Dégg naa ci man maa dem ba Kaolack ñu nettali ma, ma dégg. Man dew ma fii di dégg ci télé yi, dama dem. Bi mu génnee gis jaan ji, yooxu avant nit ñi di ñëw, jaan ji daw. Bi imaam ñëwee nee na ko: man de gis naa fi tey benn jaan ju rëy. Naa nag jaan mu ne ko wax, mu ne ko ah doy na waar di ñu bàyyi mu sedd. Jaan ji nag ci sama njort mooy bi mu jógee foofu dafa dugg nekk imaam. Imaam dafa jékki-jékki am lu ko matt ci loxo. Dégg nga imaam Oustaz Dame Ndiaye naan janax ko matt. Xam nga janax mëntu matt ni mu génn àdduna. Waaye jaan ji lañ rafet njort ne mooy li matt imaam ci loxo. Comme jàmbaar loxoon lu ko dar rek avant tout da nga dal ci Yàlla. Bi mu xëyee moom en personne imam moo ne man de am na janax joo matt. Da koy jàll xam nga matt mattu jaan. Dafa mel ni janax. Dafa sew, lu sew la.
Lu sew la.
Lu sofu daal. Bon, mu koy tëddee ko jóg nag lu toll ci 10 fan daal. Di tëdd ko jóg, ndeke dangat ji yéeg na. Mi jigéen la kenn ci njaboot yi ne ko: sëñ bi imam, li la matt du kii, du janax de, jaan la de. Mu ne ah jaan la, ah xaaral ko mu lugg ko. Moom en personne moo lugg jaan ji, moom en personne. Bi mu luggee jaan ji ci ngoon gi, bi mu xëyee xale yi ne ko: ah imam, affaire nu mel mii tey? Mu wax te ne keñ lugg naa ko de, waaye wëccu naa de, wëccu naa ci guddi gi. Gars yi booy ne ko lu wëccu, ndox wala lan? Mu ne ndox kese la wëccu. Xam nga jaan, ku xam jaan su la màttee boo ko luggee ndox rek ngay wëccu, doo wëccu lekk. Te Yàlla yéeme. Mu ne leen waaw jaan la effectivement, kon affaire bi kon jaan la. Bi ma luggee la doo xam ne jaan la. Fekk nag loolu franchement ñëpp war nañoo xam ne kon dangar ji tasaaroon si yaram bi kon. Léegi nag mu sonal ko nag. Bi ñu ñëwee hôpital, loxo bi lañ doon jëm opéré pour dangar ji, pour sauver dangar ji. Bi loo réussir 2 ou 3 jours, xam naa ne des na am jàmm ni mu ko war a amee. Ci la ko médecin yi piqûre. Bi ñu ko piqûree nag la ñu wax ne ca la maanaam ca la nelawee. Ba tey jii ma wax yow mu war a ximee ji ba sàq. Kon imaam dina deegu sedd. Waaye ñi dee ci accident nag, ñi tëdd feer ba dee nag, moom mi tëdd nelaw ba dem ba sàq tëdd. Xanaa kon lii kon mu imaam ba fi ñu doon waxee yow sax génn àdduna. Xanaa bi ko mun ko ak nekkee di laajal lañ koy laaj. Ci xippee ne waaw man fu ma nekk kon. Kon loolu déggu sedd la. Nii la génn àdduna gi demee. Kon lii ku ne état moo ko def. Sa diggante ak Yàlla, bu dee gëm nga da nga fekk imam Alioune Badara fa mu tëdd, li ngay wax amoo ci preuve.
Gars yi mën nañoo sos de.
Te bu ñu woon fii tribunal mënoo indi certification ne état moo ko def. Kon nañu ragal Yàlla ci li ñuy wax. Benn xam nga kon loolu état yoon nekku ci.
Yoonam nekku ci.
Ah leer na.
Leer na.
Léegi nag ma ñëw nag ci Macky Sall, wax ak gouvernement bi nañu delloo seen xel ñoom ci Yàlla. Ndax xam na fu ñu jaar ak imam. Foo xam ne képp kuy jullit métti na la. Mooy xëy nañ un jour jëli ko këram. Joxuñu ko convocation. Joxuñu ko dara. Guddi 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 kilifa guddi comme ñu ñëpp guddi ni ñu mel, ñu ñëpp guddi ay kilo la ñuy tëddee.
Dëgg la.
Wala ñu sol blouse fanaan. Waaw loolu ndax ni war na ko teg bët.
Dina war de.
Guddi ngeen dem këram jëli ko. Di jëli benn góor Yàlla goo xam ne yorul dara. Nga dem jëli ko, amul lu ay taalibeem, nga dem jëli ko yóbbu presque section. Ngay xam ne ñu section yóbbu ay ponk lu nit yóbbu leen.
La ilaha illallah.
Lu ngeen bëggoon, ku ne fët ngeen rey ko wala ku ne fët ngeen jam ko wala dem ni mais lépp bëgg lu neex tubaab yi la. Su ma waxee responsabilité li Yàlla dogal ba noppi, damay ñëw ci état. Ñoom gëmuñu Yàlla, xam nga. Ñoom état bi gëmuñu Yàlla. Damay leer la mooy tey buñ teeyoon ñoom àndoon ak dal, lii yëpp dina am te kenn duñu tudd. Ma bëgg wax ne ñii tudd naan état moo rey, ñoom it jëf ju ñaaw ji état jëf ànd ci imam moo waral tey ñu ñoom jiñ leen ko. Kon du ñoom, waaye nag li la waay wax ñoom la. Tëj ko 2 at ak 8 weer, génn seetal ko. Ne ko imam kat du yow. Imam expliqué na kaso ga na meloon ñëpp ak la mu fa doon dund. Ñëpp yàgg nañ ko suivre. Kenn bàyyi ci xel.
Ca Yàlla.
Biñ ko setalee, pourtant état bi waroon nañu mën a kenn rek ko amoon nit ku niti woon ci ñoom. Demande président Macky Sall ne ko: président, est-ce que doo recevoir imam Alioune Badara? Kilifa la, kilifa diine la, Yàlla may na ko te am na jaar ci comme état setal na ko.
Te ñoom Sëñ Mountakha Mbacké yi nii ñëpp ni ñu nekkee kilifa. Wilaay gi leen Yàlla roof ba ñu nekk kilifa, wilaay googu moom la Yàlla roof Imam Alioune Badara. Doo ko recevoir. Bu rafetal rek, rafetal. Mu recevoir ko. Kon tey bu lii amee, est-ce que dina am benn mbindeef bu Yàlla bind bu tudd état? Waaye nag ñoom, comme ñoom état bii ñu am tey nag ñëpp xam état la boo xam ne dañuy fayantoo. Macky Sall lépp lu mu ŋànk dina ko dagg. Kon ku xeboo na nga ànd ak sa xel. Te ànd ak tekk ak tey. Waaye nag Yàlla subhaanahu wa taala bu la joxee police, jox la gendarmerie, jox la armée, bu ñoom Moustapha Dramé bu ñu taxawee ne 2024 Macky Sall dootu nekk président de la République, ñoom état bi dañuy ree. Naan kii day font quoi. Ñun ñu am armée, chaque 4 mois ñu dugal 3000 soldats. Ay éléments ENSOA, ay éléments ENOA, ay GIGN, ay éléments ECOGEN, ay ESOC, ay élèves police nga xam ne police 3000 éléments lay recevoir daanaka par un an. Gendarmerie recevoir 2000 élèves gendarmes. Lii yëpp lu Yàlla dénkee ñoom ñu xam ko, da ngeen naan ñun kenn mënuñu fa jëlee. Stage bu ñu teg day jàll. Waaye bu doon loolu la, Namroos ak Firawna duñ jeexal. Yoroon nañu état bu ëpp 10 000 yoon état bi. Waaye Yàlla su bëggee nga wàcc, da lay rocc ci xol doomu aadama yi. Tey képp ku bokk ci Macky Sall nga ànd ak moom, xamoo benn xorom. Loo def day ñàkk xorom. Taloo ko parce que Yàlla rocc na leen ci xol doomu aadama yi, waaye ñoom gëmuñu ko nag. Waaye ba 2024 beneen bi stop mooy fii ak 2024 ku yeboo nga wuti kaaraange gu baax nga téye. Parce que lu tax mooy
Waaw.
Yàgg naa wax fii ne jaan jaa ngi matt gaa yi. Wala seetlu leen ko.
Waaw.
Yéen ñëpp seetaan ngeen ko.
Wax nga ko ba tey.
Yéen ñëpp seetaan ngeen vidéo boobu. Nag ñi maanaam ñi war a matt dafa des. Te matt gi ba pare.
Ci Yàlla.
Li jaan war a matt nag, buñ ko booleeg état bi bëgg a wala de troisième mandat candidature président Macky Sall bi war a annuler candidature Ousmane Sonko, loolu kaala boo xam ne ku mu fekk pare woo sa bakkan mën na ci des. Dama ne moo ko mu leer de. Leeru dama ne. Trop fii ak 2024. Li ci war a rot ci bakkan ci réew mi dafa bari. Loolu min def bu Yàlla bind baatin boobu mën a yor mënoo ci dara lu Yàlla dogal ci xalum arab xala ba noppi teg. Mooy dama ne la ñu war a valider candidature, troisième candidature président Macky Sall, war a annuler candidature Ousmane Sonko. Dégg nga ma de, dama ne la yii nii yëpp bu ñu bëggee traversé fii ak 2024 ak projet Adji Sarr Ousmane Sonko, nga xam ne état dana ko échec ba dee mu tëj Ousmane Sonko. Dana ko échec ba dee. Ana Macky Sall dana dund ba génn àdduna ci kaw suuf tëj Ousmane Sonko moo koy tëj. Loolu Yàlla koy def. Xam nga Yàlla karim la. Dafa jël Macky Sall ne ko tëjal Karim Wade, mu tëj. Mu ne ko génne ko réew mi, mu génne ko. Mu ne ko Khalifa Sall mii ñëpp ko ca bopp. Boo ko bàyyee élection 2019 yi nii dana am doole, tëj ko. Yàlla ne ko dama la jox benn xikma rek, benn xarante ci maanaam ci sama xarante yi, yóbbu ko audit ko. Xam nga Yàlla képp comme audit doo mucc. Safar la jëmee ñuus la. Mu audit ko ne ko triande nga nangam million jël ñëf ci kaso gi. Ne ko mënta woote yàgg liir bu juddu tey yéen a yem, amatoo carte d'identité, sa carte d'identité valable tout. Mu pare Yàlla nag ne ko nag léegi nag bis ni tey ki nga dàqoon nag, muy direct mu nekkoon inspecteur impôt domaine 15 at, man ci sama coobare moom laa doon fàkkal yoon. Ñëpp dañ ko bëgg, ni ngi dañ ko jox mbooloo, te boo xifi bu lu fi jëlee kaso nga jëm. Te yow ma président Macky Sall, man ci suma àdduna dogal naa yow nekk nga président moo kaso. Bu fekkee Yàlla dogal na ci dund président Macky Sall moo dem kaso ci àdduna ak ñi mu àndal, waaye kan moo ci mën a jëlee ku Ousmane Sonko? Léegi nag Macky Sall boo ko laajoon tey danaa la Karim Wade jëlee ma fi moo ma gënal Ousmane Sonko. Khalifa Sall moo ma gënal Ousmane Sonko. Mais est-ce que looloo soob Yàlla?
Waaw.
Beneen bi man miy wax ni naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, est-ce que Yàlla Ousmane Sonko la préparé?
Waaw, dëgg la de, lu mat a bàyyi xel nag.
Waaye na fatul xay bu mbiru Yàlla la. Waaye nag rafet na njort. Moo tax ma ne la waaye nag man wuur na ma man ci li ma xam moo as lëf ci baatin mooy Macky Sall du mos a réussir tëj Ousmane Sonko ci àdduna. Te na dem uti sëriñ boo xam ne mën naa lekk yàppu xaj, waru mën na naan sàngara ngir xam as lëf ci baatin. Mu laaj ko ne ko ndax sama nguur gii bis bu ma jéemee jàpp Ousmane Sonko ndax ñàkk ko xajut ci.
Xam nga loolu soo ko waxee tey ku yor gendarmerie ak police ak armée, danaa la kii day wax ay waxi kas kas la lay wax. Waaye billaahi wal kitaabi, ñoom nañu ut nit koo xam ne day nekk dëmm masalan, ku mën a naan deretu xaj, ku mën a naan, ku mën a lekk yàpp xaj, ne ko fii ak 2024 su ma laalee Ousmane Sonko jëm ko jàpp, lan moo ma ci fekk? Billaahi, boo amul sax dañu toog 2 weer yoo xam ne kenn du liggéey.
La ilaaha te Yàlla.
Li lay wax nii, man gëwuma Ousmane Sonko. Billaahi wal kitaabi, élection yi passé xootu lu ma Yewwi Askan Wi. Man gëwuma ko. Man sama gëm-gëm, man li ma jàpp mooy tous les politiciens ñoo yem.
Dëgg la de.
Te pourtant mën naa am loolu amul. Te Sonko lu lay wax amul lay wax. Waaye li tax man ma gëm loolu mooy dama yàgg a toog gis Macky Sall mii daan wax ne ñëpp yemuñ. Ñu fal ko te ndeke ñi fi jaar ko tane. Kon moom mi nag moom loolu laa ko jàppee ba keroog ba maa gis sens contraire bi. Noonu laa amee nag gis-gis boobu, wóolutuma kenn ku Yàlla bind ci kaw suuf. Waaw, dama ne la képp kuy génne ci internet ni ngi di la gis. Jógo ci sa bopp ci wàllu kaaraange. Gis nga bu caaxaan jeexee léeg-léeg sa diggante Yàlla, jël lislaam ji leem, jël diini ji leem, fax taxaw sa bopp ba aar sa bopp ba mu dëgër këcc. Bu xajoo sax nga ut deru xaj def ko sama oto. Chaque ajuma nga ci julli ajuma ci àll ba, yow kenn kese ak Yàlla yonent bi, ngir mucc rek jar na ko de. Boo dee yaa Yàlla la, bu duma baax na, lu baax na. Ndax fii ñu toll nii, Yàlla day rey ni ngi di rey. Man de yàgg naa fi wax ne barke Alxuraan liggéey naa ko ci metti ba noppi. Képp ku ma jéem a jàpp yëpp ma kaso bi soobi suma la da nga dee.
Dangay faatu.
Loolu moom bind nañ ko tere. Nel benn. Nel benn. Beneen bi.
Waaw.
Oto bu mbëkkantee ci kaw yoon wi su may dem kaw la wala feneen. Bu dee camion sax, borom camion mooy dee. Nel ñaar, nel ñaar.
Ku mbëkkanteeg yow.
Nel ñaar.
Ñaar.
Man xam nga oto bu ndaw laa yor.
Waaw.
4x4. Camion bu mbëkkantee, borom camion bi moom day dee. Nel ñaar. Ñetteel bi. Wallahi al azim, wallahi al azim, wallahi al azim. Képp kuy complot pour egg ci man, soo suma la seen mbokk dañ la fayal sa bor. Loolu man maa ko liggéey. Lu mooy Alxuraan ji nag ci laa ko liggéeyee, ñoo toog.
La ilaha illallah. Def nga ko ba noppi.
Maa la ko wax.
Allahu akbar.
Pare naa ci. Kaaraange nit, même boo nekkee caga war nga xam kaaraange.
Ci Yàlla.
Même boo nekkee agresseur war nga am kaaraange.
La ilaha illallah.
Beneen bi. Président tribunal bii war a siis Ousmane Sonko.
Waaw.
Siis huitième cabinet bi, xam huitième cabinet bi. Xam nga président tribunal yi ci bëri ñoo xam ne suñu wëlër lañ. Wallahi asim, am na si ñoo xam ne dañoo ragal Yàlla. Oustaz, man xam naa benn président tribunal boo xam ne dafa jàng arab ba dof. Bu yàggul rek gis naa benn procureur bi ñuy waxtaan, dafa ne ma ismaila lansam nangam de kaw laa ko jëlee woon ci diw moom ma ko joxoon. Sama dama jox tu Yàlla nangam bi mu ko tuddee, man dama waaru ci Yàlla. Kon nga xam ne ay ñoom ay nit ñu baax lañ. Ñoom mënuñoo kaas, mënuñoo wax ndax yoon te leen ko tere. Te pourtant ñu ngi jànkuwante ay situation yu métti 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 ci seen métier mi. Moo tax maa ngi ko laaj biir moom ki war a juger dossier Ousmane Sonko bu Ousmane Sonko mystigul kenn, liggéeyul kenn. Ousmane Sonko sëriñu duut kenn. Waaye dafa am nit ñoo xam ne ñooy jaayant ci Yàlla ngir képp ku sëgg ci dossier bi ngir juger ko, seen mbokk fàtte la. Kon moom maa ngi koy digal en tant que jut ak morom ki na ut na pare. Xam naa ne sax mu ngi, xam naa ne sax dofut, maanaam xam naa ne sax moom dem na fu ne. Man xam naa ko bëri na fu daal fu mu ñaanlu, fu mu dem fu wóor. Waaye nag léegi maanaam garab gi ci àll ba, Yàlla préparé ko gën na lawbe di ko gis ba di ko yetti. Bu gi sëggee te pariwul dëgg. Ma Moustapha Dara maa la ko wax, bis bu jëlee Ousmane Sonko benn yoon duñ ko waat ci àdduna. Barke Alxuraan. Ñaareel bi pare naa ci. Dafa am benn mbir boobu, mbiru kii nu mu tuddati, mbiru Bamba Dieng.
Waaw.
Xam nga Bamba Dieng dafa am lu koy gàllankoor.
Mooy lan?
Jàmbaar ak waa Paris Saint-Germain ak waa Olympique Marseille dañoo am jafe-jafe, problème. Waaw. Gis nga, xam nga nit booy wax, li ngay wax teg ko ci argument yu leer. Mu fi nekk naa non mbiru baatin la, dañ ko nangam comme ni yenn dof yi def. Bëgg waa ji oo leen ñaa leen xaalis. Fii laa la ko waxoon ci Coupe d'Afrique, ne la xam naa un attaquant boo xam ne du dem Coupe d'Afrique te du dem Coupe du monde te dootu ñëw émission. Xam waxoon naa la ko fi temps gannaaw mu ci coow. Dama lay waxaat ci mbiru kii benn mbir. Xam nga Jàmbaar ak Olympique Marseille dañoo am problème. Problème bi ñu am nag ba gannaaw Yàlla moo tax coach bi xaw a écarté Bamba Dieng.
Waaye bu loolu passé, Bamba Dieng bokkoon ci li ko yàqal ba transfert bi, même bu sottee, bu jógee avion dem ba fañ ko war a transféré, mu départ ñëw. Loolu nag moom loolu moom fi la xewee ci biir réew mi. Moo tax baayam ak yaayam, man Jurbel laa jàngi alquran, moom mu dëkk Jurbel, kon ma sañ ko laaj biir. Baayam ak yaayam nañ taxaw defal ko ñaan ngir booy bi carrière mën a dem, ndax xale la.
Xale la, dëgg la de.
Buñ ko wécci Yàlla kese, Yàlla kese gi nii ne kese, Yàlla kese nii rek. Doxut.
C'est pas naturel.
Ma ne la man Moustapha Dramé, Yàlla kese laa la wax. Ñoom xam naa ne bu ñu amul dëgg taxawaay ci li war ci moom, dana ñàkk nel benn, dana ñàkk place am équipe nationale. Marseille gii nii du fa tekkee ci dara, te transfert bu baax du ko xam. Gannaaw bu problème bi jàmbaar am ak waa fay laa wax na ba pare. Lu ma tey leneen leneen la.
Dëgg la, bokkut ak saa.
Laayee biir la ngay jëm yaa suma la.
Ñu xool vidéo bi nga xamante ni waxoon nga ko jamono jee passé ci président Macky Sall te ñëwaat yeggale émission.
Ñoom ñëpp la topp seen mbir, seen i biddiw, seen rawaan ya. Waaye bëgg naa mu tey benn.
Waaw.
Son excellence président Macky Sall na dem baal ju ndaw kii muy Imam Alioune Badara Ndao.
Mu jégalu ko.
Nañ na baal ju xaq. Tëj na ko ay at ci kaso gi. Mu xëy un jour génne ko, ne ko defoo dara. Fekkoon na ca daara ja la fa nekkoon ci xale yu moo ko alquran, lu mu gàtt gàtt mat na 100 masalan. Ku nekk ay at. Lii ba ma koy wax, la ma ci namoon mooy tey lu mën a am rek lépp rafet. Waaye président Macky Sall ak ñi ànd ak moom, heure bu ñu xamee da nga contre état wala ngay wax lu baaxu ci état rek, ñu jàppee la noonu. Te wala azim ñun du judd dañ ba toll fi ñu toll, am lu ñëpp di am, te mosuñu gis benn autorité, mosuñu dem benn autorité di ko demande service. Benn la, pare nañ ci. Loolu na leer. Kon li ma ci bëggoon mooy lépp rafet. Lépp mënuñu ko wax. Wasalaam. Ñëw ci beneen question maire.
Question bi mooy maire bi dañ ko gis ci kaw fenêtre bi mu toog, Sénégalais yi kenn ku nekk di ko analyser nam la neexee. Nga ne ma maire bi fi mu jaar tey ba toog foofu, moom laa bëgg a leeral Sénégalais yi. Maire bi fan la jaar?
Xam nga Sénégalais dañoo ñëpp bëri ñu ñeme Yàlla. Ñeme Yàlla, ñeme Yàlla, ñeme Yàlla ba maanaam ñun tubaab yi yomal xiyaam. Sénégalais boo amul sens dëgg, nii la ñuy taxawee àjjana nii, buntu yomal xiyaam nii. Tubaab yi ñu xëy yéefar fii ñëw romb ñu dem dugg àjjana. Ñun sëriñ ci ak ñeneen ñu mel ni ñun, ñu ñëpp ñu lambar lambar na ma dem safara, ndax ñun duñ wax dëgg, duñ wax lu ñu wóor mukk. Ci kaw ki la waxee maire bi. Alaaji dégg daaj dama lay wax maire bi fu mu jaar. Man na su may wax, man du ma def comme jaay de, man damay ut ay sources yu leer ñëw wax, ndax kilifa laa, am ay jabar doom, kenn du ma wax lu dëgg. Te loo wax lu ne am na ku toog gën la koo xam. Moo tax foog nga wax dëgg. Maire bi xam nga fan la jaar. Dama lay wax preuve mooy brigade sapeur pompier bu Parcelle. Ñoom ñoo def intervention ci maire bi. Xam nga loolu ñu bëri xamuñ ko woon. Sapeur lañ xam rek. Brigade sapeur pompier bi nekk Parcelle, ñoom ñoo dem def intervention bi. Laajte naa ba laajte sax ña def intervention bi, diw ak diw la. Ma laajte nag biñ paree ci enquête maire bi, fan la maire bi jaar? Xam fan la maire bi jaar? Ci escalier yi. Parce que alxuraan kër maire bi, kër googu noonu nga gis. Sapeur bi nee na ma ci suuf la am ñu fi dëkk. Boo yéegee premier, deuxième, troisième, kenn dëkkul fa, wala ñoom fekkuñ fa kenn ku fa dëkk. Maire bi dafa dox ba dugg ci biir kër gi, jaar ci escalier yi, yéeg ba ca balcon fa sapeur bi taxaw di ko xëcc. Barke alxuraan kër, fa la maire bi jaar. Billaahi wal kitaabi, fa la maire bi jaar. Boo demee ci miir bi, maire bi mu ngi tànkam ci miir bi, tache yi moo nga fa. Gaa yi di fen rek.
Kon de war naa baalu Sénégal
beneen ko baalu. Mooy ku ne xam na rab, ku ne xam na rawxaaniya, ku ne xam na nit ku am ta xelam. Bés bu ko rawxaanam mi gëttëgalee, du nekk nit fu ñu la mën a jaar, lu ne lay def. Dañuy wax ne nit ku am ta xelam, bu rawxaan taxawee doolee 40 waxambaane lay yor. Même bu dee jigéen la, doole jooju lay yor. Maire boobu âge am bu doonee nit ku naturel la, mëntu am kattan wu mu ngay fenêtre jàll. Mais rawxaaniya moom fa mu toogoon, mu ngi jàpp ne mu ngi toog ci digg lalam. Mbokk yi, te nag bëri na fa kilifa diine yoo gis nii, kilifa diine yoo gis, avant ñuy dee dañoo dof.
La ilaha illallah.
Dafa jomut kenn, mbokk yi. Bëri na kilifa diine goo gis, laata muy génn àdduna dafa dof. Bëri na kilifa diine goo gis, laata yaayam di génn àdduna, yaa ngi daa dof. Dama la wax ne xam naa ko. Bëri na kilifa goo gis mu génn, muy feebar nii, nga toog un an, 2 ans, kenn gisu ko, xel mi fi nekkut. Dafa dof. La réalité. Ñun xam nañ fi ñu bëri ñu dee ak dof, nekkoon kilifa. Te kenn du ko dégg. Nañu ragal Yàlla, mandu ci jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom ñu fi nekk tànn seen xel. Boo demee ci film bi ñuy wax Omar, film Omar Ibn Abdul Aziz, ci commencement film bi fa lay tëjee.
Dafa am benn boo xam ne dof la. Booba Omar ibn Abdou Aziz, muy Abdou Aziz baayam bi yor nguur gi muy dund. Omar dof bi nekk si buntu palais bi rek di baagante naan di wax quoi, di wax li war a xew dans 15 at ci kanam. Omar ibn Abdou Aziz ñëw rek indi ko aay bi, nekk ko li war a xew suba Yàlla ko xam. Te dof bi dafa wax naan ko sa doom ji ne ci kër gi juddu bees, moom moo war a nekk surtout Omar ibn Xataab bi war a yor sa nguur gi ëllëg. Pourtant loolu tey bu ma ko waxoon fii tey war a ñëw suba. Nit ñëpp na day fen, te pourtant ab dafa na ko ñu xëy muy dëgg. Leneen xeebu ci Alquran ci teggin Yàlla rek ko xam. Am na Yàlla xamal lépp loolu. Kon nañu uti kaaraange gu dëgër, gu wóor, yor say milliards, yor say millions, yor say jong mu rafet, kër gu rafet, nga xëy dee ba leen fi yeneen gars yi jëkko di ko jëriñoo. Loolu ab jullit bu nekk war na ca taxaw di tam Yàlla subhaanahu wa taala. Nañu uti kaaraange, c'est très important. Lu coow li bëri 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 bëri, nekkal dëmm ci wàllu mystique. Yoral say millions, mais nekkal nit ku nekk dëmm ci wàllu mystique. Ci wàllu mystique laa mystique. Dëmm amul, waaye ci mystique laa wax. Nekkal tooke. Koo laal mu gaañu, ko laal gaañu, ku far daanu, ko far mu daanu. Wa axiru daxwaana.
Alhamdulilah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jaa ngeen jëf fi amaane la.
Ay soo dégg ngeen waxtaan ni mu amee solo, dégg ngeen waxtaan ni mu amee njariñ, ñu seqoon ko ak sëñ Moustapha Dramé. Yàlla yi kese mu nekkoon ay leeral yu am solo, bokk na ci imaam Alioune Badara Ndao ni mu décédé ak li ko waral. Dégg nga mbirum jaan jamu leeral, yaakaar naa lii Sénégal yu bëree bëree bëri xamuñ ko ci woon. Maire bi fi mu jaar ba toog ci fenêtre bi tamit, leeral yi mu ci leeral tamit am na solo lool. Numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.